Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Abou Diallo, respect vraiment, nit ku digne, nit ku gëm Sénégal, nit ku bëgg Sénégal. Ñu leen di ziar yéen ñëpp vraiment, di wax ni yéen ñëpp gis ngeen li xew, ni mu xewee gis ngeen ko. Mooy ñun ci itinéraire bi dañu waxoon ne dañuy jógee école normale, dox ñëw rond-point Jet d'eau, def suñu déclaration. Problème mu Sénégal yi nag dafa bëri. Bi ñuy def autorisation, maanaam bi ñuy def déclaration pour manifester, pour def suñu marche, ñun ñii ci signataires yi lañ bokk. Man mii di wax ak yéen, maa demoon enquête. Ñii ci oto bi, ñoom la seen tur nekk ci kayit du dëgg. Ñun dañu am droit manifester, loolu droit constitutionnel. Manifestation bi, autorisé ko di ko xajamal amul sens, c'est-à-dire ça n'a pas de sens, parce que ñun li ñu bëgg mooy Sénégal am jàmm. Li tax Sénégal am jàmm mooy Sénégalais boo xam ne d'accord nga am sañ-sañu taxaw ne d'accord ma, loolu yàqul dara, loolu mooy démocratie. Réew day am justice bu ñoŋ, réew day am démocratie, am ñu naan waaw, am ñu naan déedéet, nga mën a taxaw gouverner, am ñoo xam duñ d'accord ak yow. Léegi nag man tey dafa am lu may wax lu leer, mooy ñun dañuy def suñu déclaration, ñi war a wax yëpp dinañ wax ci jàmm, dara du xew. Mais ñibbi wuñ de, dañuy def suñu déclaration ba ñi war a wax yëpp wax, ñu def suñu déclaration ci jàmm, bu kenn faale provocation, bu kenn toppatoo kenn tooñuñu, ci jàmm la ñuy def la ñuy def. Kon kenn du jógee fii tant que 18 heures jot, 18 heures. Man 15 ans mu ngi nii, 15 ans maa ngi dugal ay déclaration pour manifestation, musul am déclaration manifestation bu duré 2 heures de temps, musul am. Donc kon na gars yi jóg taxaw leen ci jàmm, ñu def suñu déclaration ba 18 heures, ñun ñëpp ñu ñibbi ci jàmm, bu kenn yàq, bu kenn saaga, bu kenn dóor, bu kenn saboté. Donc loolu c'est très important, n'est-ce pas? Libérez, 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 libérez la justice, libérez, libérez la justice, libérez, libérez la justice, libérez, libérez Lat Diop, libérez, libérez Farba Ngom, libérez, libérez Badara Gadiaga, libérez, libérez Badara Gadiaga, libérez, libérez Abdou Nguer, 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 libérez, libérez Badara Gadiaga, libérez, libérez Badara Gadiaga, libérez Mansour Faye, libérez, libérez. Voilà, léegi nag manifestation bi, bu kenn tooñ, bu kenn saaga, bu kenn sànni xeer, bu kenn topp provocation, ñu def suñu discours ñëpp. Honorable ñëpp a ngi fi, kilifa yëpp a ngi fi. Ñu jox parole, ñu jox Kopa, Kopa moom mooy yor liste bi, comme ça mu wax ñi nga xam ñoo war a jël parole ci jàmm, ñu def ko ndànk, ñu ñibbi si jàmm. Yaa ngeen jëf sama gars.
Ñuy wax ba pare dañuy waaj ngeen ñëw, bu ñuy waxee ba pare nga waaj ñëw. Ahmed, xaaral ba ñuy wax ba pare.
Ñoo ngi woo sunu l'honorable Thierno Alassane Sall. Thierno Alassane Sall.
Fii la andi o.
Thierno Alassane Sall.
Fii la.
Mbokk yi.
Non, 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 bàyyi leen. Non, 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 eh, suñu yëf la, suñu yëf la, kenn moomu ko, suñu yëf la. Lii la RTS. Lii suñu yëf la.
Mbokk yi, nuyu nañ leen.
Quoi, loolu dara, dañ ko war a bàyyi.
Gars yi, 2 minutes. Gars yi.
Benn micro rek demul. Benn laa joxe. Joxewu ma ndey micro yi. Joxe yeneen di ñëw, ñu leen ko jox mais na ngeen di xaar. Wala mu rek ñu kat ndey micro yi wala ñu woo ñu wuyu ko. Voilà père, maa ngi jóg, waxal. Waay yow.
Mbokki Sénégal.
Demul. Micro yi demul. Micro yi moo demul. Waxal père. Benn bi
Mbokk yi.
Waay yow.
Nuyu nañ leen. Bu ñu bëggee changer Sénégal.
Micro yi benn demul.
Bu ñu bëggee changer Sénégal, il faut ñu taxaw ci gëm-gëm yu gën a kawe.
Micro yi benn du fi dem.
Maanaam lu ñuy bañal ñële, buñ ko def ñun. Nañu may ku nekk wax lu mu bëgg, amul problème, mais tôt ou tard, tôt ou tard, dëgg bi mooy triompher.
Andi benn micro du dem.
Mbokk yi, mbokk yi, mbokk yi, déglu leen.
Di ngeen xaar de, yéen ñëpp di ngeen xaar.
Dama ni justice réew mi laay waxal, justice Sénégal la ñuy waxal. Bu ñu bëggee jàmm am ci réew mi, il faut que justice am ci réew mi. Bu ñu bëggee réew mi dal, il faut attekat yi atte dëgg. Te li ñu tàmbale gis mooy munoo jàpp ku mel ni Abdou Nguer, nga ne dañ ko yóbbu instruction parce que xam nga ni buñ ko attee ñu bàyyi ko. Munoo jàpp ay ñeneen, tëj leen diir gu yàgg parce que amoo lenn loo leen reproché. Xew-xew yi fi amoon 2021 ak 2024, waaye sentiment bu Sénégal yi amoon ni justice amatul ci réew mi. Donc réew mënul dal bu fekkee ni justice amul.
Bàyyi noonu rek, micro yi benn du dem.
Te ñun ñëpp d'accord nañu que justice amul ci réew mi. Beneen, réew mënul dal bu fekkee ni ñu jiite réew mi dañuy jaay doole. Jaay doole mooy lan? Mooy fekk nit ñi ci seen liggéeyukaay di ci suturlu, di ci yor seen njaboot, nga dàq leen pour wuutal pour ñeneen ñi nga xam ne Pastef la ñu bokk, ñëw jël seeni place, jël seeni wërsëg. Loolu du dëgg, du yoon. Loolu violence intolérable la. Loolu moo tax bokk na ci lu tax ñu taxaw fii tey di wax ak yéen, di ñaan nag pour terminer, di lancer message pour terminer. Ñun ñii dañu war a gën ñu ñuy xeex. Mënuñu leen reprocher ni ñoom dañuy dawal dictature, di bëgg a def luy mel luy xaw a mel ni dañuy woote loolu. Ñun maanaam presse bi ñëpp nañ fi nekk, ñu bàyyi ku nekk mu couvrir nu ko neex, mu am liberté wu opinion. Sinon.